Ibrahima Diop ak njaboot bi topp seen gannaaw yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen tatagal, di leen wax marhaban bikum. Ndax nit bu sañoon fu mu dëkk am fay wéttaliku, wéttaliku mënta ñàkk, moom lañ bëgg. Kon nag boo amee wéttaliku waa lislaam da ngay sant Yàlla, boo amee wéttaliku waa alquran da ngay sant Yàlla. Waaye nag boo amee wéttaliku koo xam ne maamam dañ koo tërbiyee yar ko, mu jóg jaar ci jeexitali maamam, kon da ngay sant Yàlla ci loolu. Daje bi Yàlla na yàgg te Yàlla na ko Yàlla barkeel, te lépp Yàlla na ko Yàlla teg ci alquran ak sunna ak njàngale mag ñi. Ñu ngi gërëm ñi ngeen yabaloon ñëw fii, yar bi fi andi ak dal bi ak teey gi, ñu mati ndaw lañu woon. Lañ waxoon it parce que bañ waxoon dara jóge ci. Kon ñun itam ñu ngi ñaan nekk dëkkandoo yu rafet ci yéen, Yàlla ko Yàlla rafetal. Ndax nit bu xeñtuwut la maamam yoroon, xeñtuy maam itam. Te bu fekkee sa maam dafa topp ku mel ni Serigne Touba, mu topp yonent bi, mu topp Yàlla, nga ñëw topp sa jeexitali maam, loolu day am yaakaar. Kon lii ngeen def muy fonk seen maam, Yàlla leen ci Yàlla saxal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne ma wax ko nag ci turu sama kilifa bi ak waa dëkk bi yëpp ak i magam ak i baayam. Te ma jëlaale kàddu waa dëkk bi yëpp ak dëkk yi ko wër, ndax moom fi mu toll nii ay dëkk ko wër, Mbaara nekk nii, Njéyeen Mbaara nekk nii, Càbbaare nekk nii, fii sax suufu Càbbaara la, waaye njaxu ko waa Càbbaare gi naar yi ñoo moom fii, ñoo seen suuf la. Luñ fi jëflante woon ak seen maam nag man xawma ko, waaye ñoom it ñu yàgg ak seen maam lañ, ndax man fàttalikuma gent bi, fàttalikuma dëkk bi, gentu daaru bi rek laa xam, ñoo juddoo ba tey loolu laa ci xam, waaye fàttalikuma woon seen maam ak nekk. Waaye ñooñu daal ñoo fi dëkk yi, ñoom ñëpp nag ñu ngi fi teew, seen njaboot ak fi teew, kenn ku ne borom dëkk moom teew. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant sëriñ bi ci kàddu yi. Bëggoon naa mu gën fee gudd, waaye temps yi dañoo xaw a sot trop, moo tax ñu wax fa di wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Aaya bi ma jàng, bi nga jàng léegi, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi, fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu. Aaya bi Yàlla nga ko wàcce woon ci jàkkee Xubba, masjidul Xubba. Yaa ngay seen miir bee, suñ bàyyi ko fa def masjidul Xubba la ko tudd. Te xamoo woon ne jàkke jaa ngi fi tudd masjidul Xubba. Bi nga ñëwee ci pàkk bi nga jàng aaya bi Yàlla félicité masjidul Xubba. Kon loolu Yàlla du tricher, xam na lépp. Waaw, bi ngay jàng aaya bi xamoo woon ne jàkka jaa ngi fi sax. En même temps xamoo woon ne jàkka ji masjidul Xubba lañ ko tudd. Waaye jàkka ji sama baay moo daan def buy dem tool, bu yoor yooree mu jullee ci, julli fi yoor yoor, salaan lañ ko defoon. Bu wàccee ngoon fi lay jullee takkusaan. Mënoon na ko def 2018, 2018. Tey la ñaata fan ci digg bi?
Tey la ñaar digg 21.
23. Ñaar ba damay jël tey 21 moom. Dama leen di nettali rek loo xam ne du hasard. Kii sama xel ci soog a dem léegi. 23 ci digg bi lañ sempi salaan si def fa mool yee. Ñu ànd koog yow.
Altine lañ guddi salaan si, talaata ñu tabax ko 23 ci weeru digg 2018. Ca déwén sa 23 ci weeru digg laa taxaw ci masjidul Quba ca turandoo. Ma woo la nga ne ma maa ngi jëm ci masjidul Quba di julli yoor yoor, ma ne la maa ngi ci masjidul Quba bu turandoo. Wasalaam.
Barkeel gi, barkeel gi. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mahna ku am mahna yëfam day am mahna. Sëñ Omar am na mahna, ndax li am mahna jàkk fii nu toog ay moo doon jàkk ji. Salaan lañ ko wërale woon, salaan fii, salaan lañ ko wërale woon. Fii tund bii moo doon jàkk ji. Kaddu daaru gaa nga ne, kaddu daaru gee ca kanam jàkka jee, ca kanam kaddu gee mooy kaddu daaru. Moom lañ jëkk xam ci kaddu yi, kaddu daaru. Moom lañ jëkk xam rek, moom lañ jëkk xam ci kaddu daaru. Kaddu yëpp seen tur kaddu daaru laa jëkk xam, kaddu daaru. Ma nga fee, moo ne ca kanam, moo ne kanam jàkka jee ca penkom, du mat ay 7 mètre. Kaddu gee ak kaddu daaru amut mutu 7 mètre. Fi la war toll kaddu daaru, kaddu daaru fii la jàkka ji ne woon. Kon nag sëñ Omar ku am maanaa la woon, ndax sama baay ba muy tabax jàkka ji fee, ba muy def jàkka ji fee, man la woon def fa neen, waaye moo xam ne fii barabu barkeelu la, mu def fii jàkka ji fi julli yor yor. Kon nag barabu dundal gi, yal na Yàlla dundal seen mbir, li nga ko fàttali ko, dundal ko, yal na Yàlla fàttali seen mbir, dundal seen mbir ci saa yi ba baatin. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Ñoo ko woyoon Sëñ Omar ci bay barab bii. Li ngeen wax na këru barke la, dalu barke la, day mel ne mi ngi ci biir xasida gi sax. Dafa wax ne ko hiya al ardu awlaaha bi sabqi saadati bilaadun daaha sayxu daaral ibadati. Ne ko bilaadun bi mahdi diini la sakka fuddilat ala man adaaha min quran kulla baldati. Ne ko bilaadun tawaqaaha ala al ardi kulliha samiyun li faaruqin li daaril maqaamati. Ne ko bilaadun xawat bi sayqi izzan wa rifatan taxaasara anha wayhakum rubu izzati. Ne ko wala zaala bi wala zaala yasqi lil muridina kullihim kuusa ulumin min ulumi sariati wala zaala bitaalimi yuli jamiihim uluman izaman min ulumi alhaqiqati. Ba mu ñëwee ba ci suuf si da wax ne wa barik li ahli daari daaral ibadati, wa barik li ahli daari daaral ibadati. Wax ci ne ba wa barik li ahli daari daaral ibadati fil anfaasi wal amwaali rabbal bariyati. Daal di wax ne xasida gi dañ koy kii rek, bëgg leen a seetloo li ngeen di doon wax, di leen ko seedaloo. Mun a biha yablugu mamuulu fi kulli zar'iha wa yaxsuduha fi kulli xayrin wa ni'mati. Maanaam bërëb bi dafa am mbóot, moo tax ba mu koy ñaanal moom naar bi daf ko ilaahi haadihi daara rabbaha fa zidhu uluwan fi zuhuril karamati. Ne ko yow sama borom, maa ngi lay ñaan borom dëkk bii na nga ko dolli kawe ci muy feeñal ay xar baax ci bërëb bi, fa zidhu uluwan fi zuhuril karamati. Kon kër la bu am cosaan te ñëpp fi daje woon nag, taalibeem yëpp, ndax waxam na taataahum kullul muridina burhatan wa hal fawqaha min ni'matin aw maziyati. Kon xasida gi mooy xasida gi ko fi naar yi waye woon, mooy seer ni mu fi nekkee woon nag di jaamu Yàlla. Kenn ci ñoom si seenu njaboot, ñoom naar yi, daf ko wax ne ko laa zilta taabudu fii maswaaka yaa Umaru tati li zawratika al afraad wa zumaru daarul ibadati axsaaka sururu biha wal yumnu wal nasru wal tamkiinu wa zafar. Kon suuf la su am barke, waaye suuf la soo xam ne nit ku tedd moo fi dëkkoo. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay mag yi borom dëkk bi nekk fi, nekk seeni maam nekkoon fekk suñuy maam, Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci suuf si, di leen ñaanal suñu borom yàggal jotaay bi te yàggal leen fi ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, bismillah.
Bismillah.
Ñaan leen. Nga bëgg a
Parce que kenn ku nekk jàng Fatiha bu sell ak Falaq ak Naas, tëjee ko salaatal Fatiha. Ñu teewaat fi déwén, kenn bañ a.
Waaw, incha Allah.
Fatiha bu sell ak Falaxi ak Naas, tëjee ko salaatu ala nabi.
Amiin. Barakallah. Allahumma amiin. Barakallah. Allahumma amiin.
والخاتم لما سبق الناصر إلى صراطك المستقيم وعلى آله
Amiin. Amiin.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.
Amiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Amiin. Barakallah. Barik fi amaan, barik fi amaan, barakallah. Barik fi amaan.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousmane, jërëjëf. Yal na Yàlla yàggal leen, barke Seexul Xadim, seen yàgg fee daje.
Barik fi amaan la, fi amaan la.